Fa mbokki internet ya, buur a ngi leen di ziar. Ku ne xam na ni ay waxtoo ci des diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Seet si woon naa Yàlla mbir Papi Général, ñoom lu ñu waxtaanee. Tey nag dañuy dellu soit étudier dernière open press yi, forme physique gu mbër yi, poids Reug Reug, rapidité Sa Thiès, ban mbër moo gën a wóor bëre, kan la xeex bi arrangé. Ndax bu ñu fàtte ni Papi Général fait partie l'un des lutteurs les plus brillants de l'arène. Loolu dafa jar a leeral. Moo tax bu bés yu mel ni amee damay soxla xam-xamam. Yàlla mbir.
Waaw.
Nuyu naa la.
Buur, siyaar naa la.
Góoru awa.
Maa ngi nii.
Góoru awa ci kaw.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam ak sama doom. Ak samay famille nag. Waaye gannaaw nag bàyyi naa ko ci loxo Yàlla. Ñaanal naa ñëpp nag jaamu. Ak buur na jaamu am rek.
Te yaa ngi
Waaye nag sama kër gi.
Sunu kër gi.
Suñu kër gi. Ak Samba.
Ma ne lan laa fi léegi mbaxalu Saalum bu bien.
Am na lépp.
Yow nga laal bopp xar.
Waaw.
Papi Samba ngi lay yabal.
Damay laal côtelette.
Waaw.
Yenn saa yi ma ay rees. Yenn saa yi sama laal xuuru xar.
Xuuru xar.
Lépp ci sama la ne. Am na ñu ko bëgg de. Bu foog ne loo bañ nag amul ko ko bëggu. Da ngay bañ lii, kii bëgg lii. Nga bëgg lii, kii bañ lee. Yaa ngi dégg bu baax. Affaire pourtant affaire la ci góor. Waaye mag yee ko xam ak sëñ Mono Kora. Sant ñëpp ak sama famille. Sama mag bu góor, sama rakk yi ak sama doon àndal làmbu démb. Ak fu ma tegu yëpp ci àdduna. Ñu ma doon àndal ñëpp ci àdduna ci làmbu. Aca buur ñu dem.
Sa yow kii dégg ma.
Sëñ Modou Kora borom daaru.
Man Samba dafa dugg sama bopp bi. Samba, bàyyi mbaxalu Saalum yi nga may jox.
Toogal foofu.
Samba, bàyyi ndawal gi nga jox Papi Général kii léegi ancien gloire. Waaye quand même mu ngi nii complexe baa ngi comme ni ma ko waxee rek sànq. Gars yi ngi ci biti di xewlu, ñu ngi ci biir, wax dëgg Yàlla, di complexe bu am hygiène aussi, am accueil, parce que loolu moo jafe ci réew mi, mooy nga dugg ci bërëbu lekkukaay fekk fa hygiène, fekk fa accueil, fekk fa benn personnel bu ko mat. Boo ñëwee dinañ la dalal, dugal la, jox la nga lekk lu set, neex te teet ci ni nga ko bëggee. Moo xam, waaw, moo xam les plats traditionnels surtout, mbaxal a ngi ci biti, daxin a ngi ci biti, mbaxalu saalum a ngi ci biti, suppa ngi ci biti, ak ñoom cere bâche ak ñoom nangam ak nangam. Bu dee nag fiyee la saf, ñoom dibeek ñoom nangam sangam yëpp a ngi fi. Kon Kër Samba dajal na, Papi Général dajal na.
Moo ngi nii. Ay xar yu ndaw.
Waaw, xar yu ndaw.
Yax, ay waaw, yax bi sax mën nga ko ciy lekk.
Papis, noo gisee état ñaari mbër?
État ñaari mbër yi.
Waaw, gars yi dañu critiquer poids Reug Reug.
Amul sens.
Ni mu toll noonu jëlu poids.
Déedéet, amul sens. Jël na sens waaye jël na poids waaye amul sens. Amul njëriñ ci làmb di.
Xam na.
Amul njëriñ ci làmb. Yenn poids yi.
Waaw.
Am na poids, amul poids, amul njëriñ ci làmb. Bu amee poids àndal boppam nag.
Mais Papis, yow ponkal yi yëpp ñoo jël poids.
Waaw.
Mun ma comprendre.
Waaye man nag.
Nga ne ko poids, nga ne poids amu ci sens. Yow ponkal yi nga tër yëpp am poids nga.
Waaw, man naa gën a mobile. Sa Thiès moom moo gën a ngande. Waaw.
Yow jàpp nga ne kon poids bi Reug Reug yor poids bu normal.
Poids bu Reug Reug yor poids bu normal la. Lañ bàyyi xel.
Techniquement fan nga teg loolu techniquement?
Maa xam ne ko am problème nu mën a ngande. Dama sa toog.
Mais gis nañ fi naan ko protéine.
Waaw, ñoom ñoo xam ci feebar lañ mujjee rek. Dama ba sa toog. Benn jigéen ñu ngande, jëkkëram ne ko non, mootuma dund ak yow parce que ni ko toll nii arrangé wu ma. Di ko waxtaan ak ay xaritam. Di ko waxtaan benn xaritam di karte xarit bi docteur la. Da ngaa bëgg mu wàññi ko, mu ne ko waaw. Xam nga lu ko xarit bi wax te docteur la de. Indi ko sama place, mooy indi ko ci place bi, ci bureau am. Soxna si, sa poids bi boo ko wàññiwul fii ak 3 mois léegi nga dee. Loolu la ko wax, jox ko benn comprimé. Mu dem këram, amatul ak jëkkër ji affaire de. Waaye lu ko wax dee bi, xam nga kenn ñemewul dee te mënul ñàkk. Loolu koy travailler ba poids bi wàññeeku. Ku am boo nekkee en état nice, boo nekkee à l'abri, tubaab bi na je suis à l'abri, maa ngi noos, lu ma bëgg a lekk laay lekk, su ma bëggoon jënd lii dara jënd ko, sama xel lu mu daj ci lekk loolu laay lekk, am naa xaalisam, da ngay nekk à l'aise. Loolu bokkul ak làmb, poids am la.
Donc jàpp nga
Lu mu jaabu jaabu poids boobu nag taxul mu ëpp Sa Thiès doole.
Yow bi nga gisee ñaari état physique yi, pour yow ci ñoom ñaar ku war a ëpp doole?
Téye naa internet noonu, astafurlah, TikTok.
Waaw.
Gis naa open press kii, gis naa open press noonu, dama bouger, maa ngi sama kër rek.
Waaw.
Gis naa Sa Thiès, gis naa Reug Reug. Bu dee poids bi rek, Sa Thiès moo gën a gaaw Reug Reug ci làmb ji.
Sa Thiès moo gën a rapide.
Waaw, force.
Est-ce que bëreeg Reug Reug ci rapidité arrangé na Sa Thiès? Warul am round d'observation?
Moo ko arrangé.
Mu gaaw.
Sa Thiès. Lu muy def na gaaw. Reug Reug mënatul gaawantu bëre. Bu muy bëre bëre simple. Am ñu mu tolloon, ñu mu gisoon nañ ko. Waaw, waaye bu mu commencé dugg aare, mu commencé jël mag yi. Bëreem yëpp da koo nëbb. Ndax kenn àggu fi fenn fi. Léegi nag Sa Thiès gis na clé gi, na ko lijjanti taf taf dem, bu ko lijjanti taf taf musiba am na. Waaye beneen affaire laay bañ. Sa Thiès dañu naan kii Jean la, nii laa bëreeg Jean, nii laa bëreeg Paul, nii laa bëreeg Pierre, nii laa bëreeg Jegaan. Du chaque mbër ngay bëree sa mënoon chaque jour ci àdduna.
Ok.
Ku ko def rek def musiba.
Dafa war a changer stratégie.
Par la force la.
Yow boo indi woon tey Sa Thiès toog chaise bi tey nekk entraîneur am, loo koy digal?
Sa Thiès mu ne maanaam sur le terrain boo am ne prix lamb xam ne day changé. Mun naa la wax lii, après day changé biir lamb ji. Kooku sax mun a bëre moo fay demati. Waaye bu dee man départ gi teeyal.
Na xaar.
Teeyal ndax buur dafa metti. Géej waay kam moo fa ne boo ñaar daan ko keroog. Lac de Guiers am na combat. Déedéet. Ah, Sa Thiès bu daal waa doo méttiwul buur.
Catastrophe la. Balla Gaye de daanu janvier, Sa Thiès daanu mars, catastrophe.
Loolu neex na. Kon nag franchement parler, ak lu ko Yàlla bindee fugg, combat bi di combat liir la, liir bi nag këram lay jógee ba pare.
Mentalement.
Mentalement la foofu lay waaye mentalement. Sama mag daanu na. Suñu papa moo nekkoon champion te ku ne sama papa lu mu def sa papa defu ko. Sama papa def na lii, sama mag bu góor def lii, kenn nekkatu fa, moo fa ne na teewaay. Balla Gaye nekkatu ci làmb de. Sa Thiès mu moti weer gi de. Bu ma ko ngëm nag lu neex waay wax.
Nga ni Balla Gaye bokkatul.
Balla Gaye def na lu ne ci làmb. Vidéo gi Sa Thiès a ko yor. Mu daanu fii, ñàkk a daanu fii, Sa Thiès a yor vidéo gi jamono yii ci seen biir kër làmb wax ma ci làmb, ci biir kër. Moo nekkatu mbër bi, moo nekkatu mbër bi. Moo fi nekkati de. Waaw, na teylu, na teylu, na tey.
Bu teyee mën na am dara.
Ah.
Bu teyee mën na daan Reug Reug.
Comme ndox.
Bu xaaree.
Waaw.
Ñëpp dañ ne Sa Thiès bu mu jàppante ak Reug Reug, ndax bu jàppante Reug Reug force am mooy jàpp liggéey ci kawam daan ko.
Sa Thiès loo xam ni Sa Thiès bu la jàppee nu muy def.
Waaw, yow de mbër loo wax.
Sa Thiès bu jàppee day jar nga lu def lu ko neex. Reug Reug bu jàppee musiba. Mun naa la wax benn affaire boo xamante ne suba bu amul ci làmb ja, dootuma def fii émission te bu ñëwaatee ci man.
Ma ne loo mës a wax gis naa.
Takk takk comme ma takk nii.
Ñu wër mbër takk ko.
Waaw, takk ko nii.
Waaw.
Takk ko.
Waaw.
Bu amul suba nga bàyyi ma àdduna ak alaaxira.
Donc ma ne bu amul mbër bu ñu takk wala quatre appuis.
Non, woo ma quatre appuis, takk la.
Mbër mu ñu wër takk ko.
Waaw, takk. Yaa xam ne nga koy féete gauche wala droite, waaye takk nii.
Waaw.
Bu amul suba mu bàyyi ma, nga bàyyi ma bu ñëwaatee sama interview.
Combat bu gaaw la
Mun na gaaw, mun na yeex.
Reug Reug lan mooy avantage am ci combat? Reug Reug luy avantage?
Amu ci benn avantage.
Combat bi nga bëre li mu doon bëre rek.
Kese.
Ah.
Boo xamee bëre xam Reug Reug jarul nga ko yéene ci làmb.
Waaw, musul changer li muy bëre.
Na day Reug Reug day tey day Reug Reug day dem yee.
Day dem
Day jàpp fii di wutaat feneen fu mu jàpp. Bu jàppee première action mun ngaa de ci, waaye deuxième da ngay forcer, da ngay daanu. Parce que day xam nga ne naan balaa ngaa dugg nga testé. Moom bu jàppee da lay peese, booy testé wala da lay peese. Bu ñëwaatee deuxième fois force la.
Mais est-ce que loolu mën na ko def mbër mu mel ni Sa Thiès?
Sa Thiès, Gris 2 moo gën a diis Sa Thiès. Waaw, waaye nag Sa Thiès moo gën a intelligent ci làmb ñoom. Waaw, waaye nag Reug Reug bu jàppee day dem yee nanka lay def moom laa moom comme bërëm dafa wóor.
Du tricher, du tester.
Du juum ci bëre.
Merci. Du fara fara, man Sa Thiès laa yeddi rek mu def nànk.
Léegi Sa Thiès bu daanoo, lan la ko mën a jural?
Sa Thiès bu daanoo, ëpp na, ëpp na torop, waaye mbër bu ñàkk a fayda dina ko laaj te bokkuñu cachet ñoom ñaar.
Bu Reug Reug daanoo?
Garaawul ci moom.
Mën na ko ne yoon.
Force la.
Kon mën nañu wax ne kon Sa Thiès moo nekk sous pression.
Waaw.
Normalement.
Non, pression bi dafa ëpp. Papa ji génn na àdduna. Balla Gaye ñëwaat daanu. Sa Thiès war a ñëwaat, loolu lu muy tëddee?
Pression.
Te ku daan Balla Gaye, Sa Thiès la njëkk a daan ba pare daan Boy Niang, daanaan Balla Gaye. Nu muy tëddee buur? Buur moo demee terrain gaal gi, bu ñu ma laajee lan laa wax. Kan mooy daan? Ma ne ko kenn fayu ma. Man ne ma ci mënu ma koo muñ. Man na bu si suuf ne leen Boy Niang. Suba sax ñi ko ne di wax.
Boy Niang laa gis.
Après lan laa wax? Ay waay sax Sa Thiès bu Balla Gaye songu Boy Niang.
Wallaay ne
Wax naa la ko de, bul Balla Gaye songu Boy Niang ngir Yàlla, bu ko songu musiba.
kan nga jàpp ne que mooy favori?
Te amoo 50-50 laa leen jox.
La mënut am 50-50, Papis.
Ah kañ.
Ci naka? Gars yi xam nga dañuy bañ a analyser comme ni ñu ko gisee ni bari, mais làmb amul benn sport bu am 50-50 sur terre.
Waaw, amul. Waaye xam nga li nga wax rek, analyse bi rek la ñuy xool.
Day bañ gars yi mere la.
Waaw, xam naa lay wax. Kii gën a sànni ay mbuusu ndox wala ay glace ci terrain gi.
Suba.
Waaw, bu daanu ma bàyyi àdduna.
Ki ëpp li mu sànni ay mbuusu glace ak ay ndox bu daanul.
Bu daanu ma bàyyi àdduna.
Kuy daan suba? Mbër mi nga waxoon ba tey foofu nga taxaw. Ki nga ma waxoon ne mooy daan ba tey mooy daan. Non, du ma wax turam. Man lu ci nekk danga may wax avant mu ñëw man ci yàgg. Ki nga ma waxoon ne mooy daan ba tey mooy daan, Papis. Man buur bokk ma boy bi ñëw de.
Damay bañ nga dugal.
Yëkki ni nga wax naan ma buur déet, changé li changé la. Léegi dama ni ki nga ma waxoon ni mooy daan mooy daan.
Non, xam nga Yékini man comme ëpp na ci mu àdduna. Non, macha Allah, ëpp na. Loolu beneen anam la. Man nañ koo fonk lool ci àdduna. Xam na ma, xam na ma. Man Yékini moo toogee benn bés mu ne ma Sénégal kenn daa ko la bëri waaye amoo récupération. Man dama waaru.
Doo nopp.
Te mu nekk Fadiouth, Yékini nekk Joal. Nu mu ko xamee? Man kii wax na dëgg nag, franchement parler. Du ma doon noppale ko, waaye nag su ma demee jàmm doo ko xam, waaye wax na ma na ma def.
Yuuxu dinañ ci bër 10 at.
Masu ak sëñ Modou Kora bu takk amul ma bàyyi àdduna, takk bu amul. Waaye moytul ma kuy def ndox ju bari. Kooku man ma ko may, maa koy may ñaari mbir yi ñaari kaay laa koy may.
Waaw, fu mu nekk
Ndox ju bari ak glace sur le terrain. Bur ñu xool. Ndox ju bari ak glace sur le terrain ñu xool. Balaa nga génne sa kër sax wàcceel glace sa biir.
ko def laaj moo gën a jege mystiquement li ngay gis, li ngay gis Papis laa wax de, bu ma ne xam nga di wut explication. Li ngay gis laa la wax, sa Yàlla di la ko wan, ñoom ñaar kopp galaaj.
Mbaa xam ne suba da nga doo naan déedéet.
Ay xeeti galaaj.
Waaw. Mbaa xam ne suba sa heure dina passé ci garage. Buñ ne par exemple 7 h 30 nga war a pare ñu passé. Buur mun laa ma jox ba 9 heures wala 8 heures et quelque ak sëñ Modou Kara ma yaakaar.
Nga xar fa fuuba.
Waaw, ba ma gëm. Xam moo tax ñaari kaay am moyen. Reug Reug am na moyen. Sa Thiès am na moyen. Balla Gaye ci ginnaaw am te moom en personne am na moyen. Reug Reug tamit ñi nekk ci ginnaaw moom tamit en personne dafa prouvé. Reug Reug maa xam ne arène mayu ko xaalis, bëri simple ko may xaalis, am na moyen bu baax. Xam nga Reug Reug mu soxla ci àdduna am. Li Yékini def la bëgg a def nii ci àdduna am de.
Boo ci doon tere mbër mu bañ a def dara lu ko yàq.
Sa Thiès su paree suba bu daanu ma bàyyi àdduna.
Histoire suba.
Bu daanu ma bàyyi àdduna.
Histoire.
Histoire baaxul ci ñoom. Waaye Sa Thiès laa gën a gis histoire bu ko defee suba ñàkk de.
Kii bopp xar bi nga ko jox nooy na de, man dama ko xam de.
Astafurlah bu takk naa suba takk kër nii da ko gis suba. Sa Thiès histoire. Sa Thiès moom histoire daal. Waaye nag ndox ju bari sur le terrain buur. Glace ak ndox sur le terrain.
Xoolal mbër bi koy def, nga xool lu muy tëddee.
Yu nooy yi daal ba tey daal ba tey daal.
Ñu ngi fa mu nekkoon rek. Waaw, di sant Yàlla nag bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, te di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew. Di nuyu encore samay employé yi ma nekkal fi ak samay rakk ak sama soxna yam bàyyi ci kër ga surtout. Ah, nuyu nag clients yi nga xam ne ñoo tax ma am li ma am, parce que man lu ma am clients yi la ñoo tax. Góor lu ne mën nga ko am, waaye client neexul am.
Dëgg la.
Téye client yi yombut, waaye Yàlla def maa jubale samay client.
Téye leen ci respect.
Waaw, Yàlla def maa jubaleeg ñoom. May jéem nag daw fu ne pour am li ñu bëgg. Xar yi nooy yeeg, michu yi yeeg, ginaar yeeg, mbaxal saalum yëpp, ñoom ñoo tax. Ku fi ñëw di nga xam ne Muuma mënul wëlis.
Sababu la.
Lay dëgg la. Mu ngi noonu Doudou, muuma mënul wëlis. Samba nee na boo fi ñëwee xam ni muuma mënul wëlis. Doudou, man reer naa sànq te suba bu ma jógee làmb ja dinaa ñëw. Kon ñu leen jox dig daje Doudou ba suba ak jàmm.